Sëñ Mourou Moustapha Mbacké tudd naa ko ci biir waxtaan wi ay yoon. Moo sëñ Mbay dañoo doonoon kenn. Wax nañ ne bi mu nekkee ci tawat, sëñ Mbaye ko taxawu ba ci penkam la wàcc liggéey. Da daa woo sëñ Mbay di ko jàjjiloo bokki taalibe yi, rawatina tindoo digo gi. Sëñ Moustapha dafa waxoon ne li sëñ Touba war na wax ci wolof te amut ak jotam, moom la sëriñ Mbay Jaxate wax. Loolu nag kon mën naa tontu sa laaj bi. Sëriñ Touba itam ci njaareem daana def bu ñëpp jógee xuru Mbàkke ñëw nuyoo, dana ana Babacar, ñu ne ma nga fa, mu ne ma ngay wax rek, ñu ne waaw waaw Mbàkke, mu ne mbaa nattab lu ne la muy wax fii la jógee. Kon kooku itam loolu itam ba tey tontu la ci sa laaj boobu. Digganteem ak njabootu sëñ Touba nag, seede soosu ci sëñ Moustapha seede, sëriñ Souhaïbou Mbàkke seede ko ci, sëriñ Basiiru Mbàkke seede ko ci,